Danañ ci jàngee lu bari, mën nañ cee jàngee lu bari. Ndeke xibaar la suñ borom waxoon ne xibaar bu ñëwatee ci yow, càmbar ko. Looluy dëgg. Càmbar ko bu baax, gëstu ko ba am ca lu leer, door caa wax. Bu dee jëf nga door caa jëf. Loolu benn étape la. Waaye bu bàyyi ko ci feneen ñëw ci yow, ñu wax ko ci sa mbokkum jullit, Alxuraan lu mu wax? Fatabayyanu. Feneen mu ne lawla is sami'tumuhu zanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayra wa qaalu haza ifkum mubin. Yar boobu nañ ko jëlaat, mbokki jullit ñi. Kontaan naa ci jullit ñi bañ jotee ci xibaar bi, dañ taxaw ne du dëgg. Jërë ngeen jëf. Wallahi siggi ngeen, siggil ngeen dëgg. Siggi ngeen, siggil ngeen dëgg. Siggil ngeen Yàlla subhanahu wa taala. Siggil ngeen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi siggil ngeen kitaabullah. Ndax da ngeen a jëfee santaaneem. Zanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayra. Nee na boo déggatee ñu wax dara ci sa mbokkum jullit, dellul ci sa bopp nga ne ndax lii danaa ko def? Déedéet, du ma ko def. Kon kiñ ko waxal defu ko. Ndaw lu jafe. Nañ ko dekkalaat, ndax jamono bi jot nañ ñu dekkalaat laay boobu, ndax xibaar bi ni muy ñëwee ndeke ak na muy tëddee danay waroo lool. Man biñ ma yóbboo ba fañ ma yóbbu, ñu may enquête di ma waxi wax, damay leen man de lii ngeen wax yëguma ko, xaw ma ko, ci yéen laa ko déggee, ci yéen ñii enquêteurs yi, ci yéen laa ko déggee. Man gëm naa tariqatul anbiya wa rusul salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain, te mooy jottulil mbir mi, lu la cay fekk fekk la ca. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Da ngeen a bëgg a def seen daawa bii di jottali te dara du tige du toj. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu. Fa diina gu nekk, lépp loo xam ne lu ñuy teg société ba la, société ba jóg taxaw di ko bañ, moo war a jiitu ca bañ nga, comme ni ko yonentu yi daan defee. Du ngeen jàng mukk benn yoon ci histoire yonentu yi ngeen gis benn yonentu ñëw ànd ak buur ba bàyyi askan wa. Du ngeen ko gis mukk. Sunuy ñun nag tey, ñun ñi ñuy tuddee askane, dañu askane borom xam-xam, sunu malheur mooy buur rek la ñuy àndal. Lu buur ba mën a teg askan wa ci noteel, ci bundu xataal, ci yàq seeni alal, ci jaay seenu askan, teewul ña nga ànd ak buur rek. Bu booba demee, beneen ñëw, ñu àndaat ak moom. Mbokki borom xam-xam yi, nañu bàyyi xel taxawaayu yonent yi salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Antum warasatul anbiyaai wa rusul, yéen a doon yonent yi salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Adduna ji lu tuuti la. Koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Torture.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Moo
Voilà, lu ñu la wax rek.
Sabu salir.
Maa ko def.
Après nga nekk fa 15 jours, doog a gisee ak procureur.
Door a gisee procureur.
Mu wax lan?
Waaw, bi ñu ma indee ci procureur, li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li la fi indee? Ma ne ko déedéet. Mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee, ndax nit ki moo xam boppam. Lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction, directeur bi nga xam ne moo sant Dia. Mu laaj ma ne yoon ndax amuloo dara looy tawat? Ma ne ko Yàlla laa koy tawat.
Jaaji Njaay.
Waaye du yéen laa koy tawat. Mag doo ko jëlee këram, andi ko, toroxal ko, ji jéngu ko, jéng ay loxoom.
Jéng.
Loxo yi nii lañ ko def, mel ni ku jàpp ponkalum criminel.
Takkal la mënut.
Ah.
Dañ la takkaloon mënut.
Nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo loo may looy sàkku ci man? Mu ne am. Ma ne koy xel xelaatu ko.
Kenn laa am ku may sàkku ci moom, muy Allah subhanahu wa taala. Directeur mu ngi may dégg. Man moom juge d'instruction.
Tey Sénégal.
Léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoon lu fi indi, ma ne ko déedéet. Mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara. Ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko. Ay problème mu terrorisme lañ may tudd, ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd. Mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee, moo tax xaw ma ko. Voilà, enquête yi nii la demee ba mu ni terminé.
Ñu tey la fa 3 at, 2 ba 3 at.
2 at ak 8 weer. Waaw, 9 weer, 9 weer.
Boobu mooy Ndar bi.
Pourtant li nga
Ndar ak
Te comme di Maam Khady, dañ la du woon ci benn place, dañ la doon yóbbu fii.
Yóbbu fii, yóbbu fële, yóbbu fële. Dem nañ Ndar.
Kii bi nga demee procès, li nga wax ne moom nga daj camp pénal moo gën a métti li nga daj ci néeg bu lëndëm bi nga daj gendarmerie.
Fuuf.
Est-ce que mën nga si ñëwaat?
Bu baax, te itam loolu dama ko war di wax pour àdduna yëpp xam ne li ñuy tuddee justice ak respect du droit humain amu fi.
ci réew mi
Ndax nit waroo ko dugal ci benn néegam moom dong. Man sama rek sama nekk xet gu bon laa doon noyyi 24 heures sur 24. Ablaye may ñëw, laata ma koy wax it woo naa takk der yi ba ñëw, may leen ñu ñëw taxaw ne leen, may leen dugg si leen, ñu jege si leen. Ñu ne non, ñun fii la ñu taxaw. May leen kon yéen néeg bi sax nangu leen ko jege. Mais nag li may wax ak yéen mooy sunuy takk der ngeen, respect laa am.